إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën ci jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokk jullit yi, gannaaw bi ñu sant Yàlla, jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi dénk sunu bopp, di leen dénk ragal Borom bi tabaraka wa taala ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Gannaaw loolu, mbokk jullit yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku nekk xam na ne lu mu wax lu nekk, Yàlla moo ko ko wax loo. Lu mu gént walla lu mu gis, Yàlla yebal ci moom Seydina Jibril leeral ko ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci xadiisu Samura Ibnu Jundub, ci axiru kitaabi taabir, ci Saxiixul Buxaari, xadiis bu ñàng bu raglu boo xam ne Samura Ibnu Jundub moo ko nettali. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doonoon koo xam ne daan bari lu muy laaj saxaaba yi ndax am na ku gént nàngam, ñu firil ko ko. Am bis nag mu xëy laaj saxaaba yi ndax am na ku gént ci yéen. Ñu ne ko déedéet. Mu ne leen: "Ah, man de gént naa." Te xam nga géntub yonent du géntub kese, lu ko Boroomam tabaraka wa taala won la. Moo tax Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, ba mu géntee Yàlla di ko rendloo doom ji, ba mu xëyee la dem jël doom ji di ko rendi, ndax xam na ne Yàlla moo ko ko waxyu. Al imaamul Haythami ci fataawaam nee na géntub yonent ci boppam waxyu min Allah azza wa jal, ci xadis muallaq boo xam ne Buxaari mu ngi koy jële ci Ubayd Ibnu Umayr. Nee na géntub yonent ci boppam waxyu la ku ko Borom tabaraka wa taala waxyu, bokkut ak géntub doomu aadama simple kese. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na damaa gis ci gént gi ñaari malaayika ñëw jël si ma. Ci biir xadis bi mi ngi wax na ñaari malaayika yooyu mooy Jibril ak Mikail. Xadis bu gudd, waaye ñeent mbir a ngi ci yoo xam ne nit ki war na ko wattandiku bu baax a baax. Nee na ñu yóbbu ma fi bërëb ci suuf su tàlli, suuf soo xam ne dafa yaatu. Ma gis fa jenn waay joo xam ñaari nit, nee na ñaari nit laa fa gis. Kenn ki dafa tëdd, kenn ki taxaw tiim ko, yor doj, aw xeer bu mag la yor ci loxoom, di ko sànni ki nga xam ne moo tëdd. Bopp bi xar ñaar, def ñaari gaal, benn bi dem fee, benn bi dem fee. Ma laaj leen: "Waaw, kii ku mu doon?" Ñu ne ma: "Intaliq, demal rek, demal." Ñu dox bi ci yàgg, gisaat jeneen waay joo xam ne maanaam dañoo jël paaka, paaka boo xam ne daa am ay gëñ, ay bëñ yu bari, ñu dugal ko ci gémmiñu waa ji, xëcc gémmiñ nga ba mu yegsi ci doq gi. Ñu dugalaat ko ci bakkanam, ñu jël paaka bi dugal ko ci bakkanu waa ji, xar bakkan bi ba mu yegsi ci doq gi, dugal ko ci gët yi, maanaam bët bi, dugal paaka bi ci bëtub waa ji, xëcc ko ba mu yegsi ci doqam. Ma laaj leen: "Waaw, kii ku mu doon?" Ñu ne ma: "Demal rek, nañ dem." Ñu dem gis lu mel ni fuur, nu ma ko mën a waxee, gis fa mbooloo mu bari ci biir fuur bi, ay góor ak jigéen ñoo xam ne kenn solu ci yére, sawara di dugg ci seen biir suuf ya, génne ci seen gémmiñ ya. Te bu sawara duggee, bu duggee rek dañuy yuuxu yuuxu gu tara tara tar, ni ko xadis bu waxee, dane daw daw, maanaam dañuy yuuxu ci kaw, sawara di jaar ci seen buntu suuf, di jaar ci seen, di génne ci seen gémmiñ. Maanaam subhanallah, waaye ñi ñu mu doon? Ñu ne ma: "Demal rek, nañ dem." Ñu dem gis dex goo xam ne dafa xonq cur, am jenn waay gu nekk ci biir dex gi di féey.
Bu demee ba bëgg a génn, am ku taxaw ci tefesu géej gi yor ay xeer yu bari. Moom mi nekkoon ci biir dex gi di féey, bu demee bëgg a génn ci dex gi, ñu sexal ko ay xeer ci gémmiñam. Nga xam ne mbugal moomu mooy continuer ci ñoom wa ila qiyaami saa. Ma laaj leen: waaw, kii ku mu doon? Ñu ne ma neen dem. Ñu topp gént ga di dem, di dem, di dem ba mu jeex. Waaye ñeenti ñi ñoo ci gën a am solo, ndax gis na ci Ibrahim, gis na ci malakul mawti, waaye ñeenti ñi ñoo ci gën a am solo. Ku njëkk ki, ki nga xam ne moom lañuy sànn xeer ba bopp bi xar ñaar, def ñaari gaal, malaaka yi tàmbali maa firil gént gi. Ñu ne ma kooku mooy ki nga xam ne Yàlla da ko joxoon Alquran, mu lànk bañ koo jëfe, te waxtu jullit bu jotee mu lànk bañ a julli ci. Allahu akbar. Waxtu julli lay jot, mu lànk du julli ci, bàyyi ba waxtu julli jàll muy door a julli. Yàlla mi ngi wax ci Alquran, waa sawara bi ñu duggee sawara, ñu leen di laaj: yéen lu leen dugal sawara? Ñu ne: lam naku minal musallin, daawuñu julli. Yàlla nee na: fa waylun lil musallin alladina hum an salaatihim saahun. Waxut alladina hum fii salaatihim, an salaatihim la wax. Mooy koo xam ne day caaxaane ay julleem. Benn, day yeexe julli ci waxtoom, wala buy julli day fo ci biir julli gi. Fii salaatihim mooy koo xam ne mën naa juum ci biir julli gi, xam ne li muy def teyu ko, mën naa juum yokk ci julli gi wala wàññi ci. Waaye an salaatihim mooy koo xam ne day yeexe julli waxtu, koo xam ne day fooyi julli, du julli. Kooku la ñuy xaañ ci bopp bi, mu xar ñaar, def ñaari gaal. Kon ki nga xam ne mooy sàggane julli, na ko wattandi ko bu baax a baax a baax. Léeg-léeg nga gis mbooloo moo xam dañuy toog di grand place, waxtu julli jot wala ñuy noddu, nuy waxtaan di xaqataay ci kaw, duñ yëg ne sax noddukat baa ngi noddu. Ku ñaareel ka, ki nga xam ne moom la ñuy xar gémmiñam ba mu yegsi ci doq gi, nee na mooy ki nga xam ne da daan fen, wax lu amut. Xoolal fen ni mu tasaaroo léegi. Déglul journal yi léegi, ay information yoo xam ne dara du ci wér, di tuumaal ay nit, di sosal nit ki, di ko fenal, moo wax nàngam wala moo def nàngam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fen ci boppam day yóbbee nit ki muy def bàkkaar, te bàkkaar ci boppam day waral nit ki dugg sawara. Nee na nit ki bu fenee, malaaka bi nga xam ne moo ànd ak moom day puus tuuti taxaw fee, ndax xetu gémmiñ gi ci boppam mooy xeeñ ki nga xam ne mooy wax lu amut. Waaye noo gisee koo xam ne day sosal moroom doomu aadamaam, moo def nàngam, moo wax nàngam, te deful dara, ngir rek nit ñi bàyyi ko, wala mu soof nit ñi, wala di yàq deru doomu aadama te dara nekku ci. Borom tabaraka wa taala nee na ñi nga xam ne ñooy wax lu amut du ñu texe mukk. Inna alladina yaftaruuna ala Allahi alkadiba la yuflixuun. Ñi nga xam ne ñoom laa romboon, ñu góor ki jigéen, ñu nekk ci biir fuur, ñu leen di baxal, sawara di dugg ci seen suuf, génne ci seen gémmiñ, mooy njaalokat yu góor ñi, njaalokat yu jigéen ñi. Kon nag nooy gisee mbooloo, am na ci dëkk yoo xam ne dangay dem, ay jigéen ñooy taxaw di jaay seen bopp. Nii ñoo di waxaale, mel ne kuy waxaale xarum tabaski. Allahu akbar. Ay jigéen yoo xam ne dañuy futteeku, duñ sol dara daanaka, taxaw ci mbedd di njaalo. Njaalo ci boppam, waxuma la mbugal mi nga xam ne moo la ciy fekk ëllëg, waaye feebar yi mu lay teg rek, maanaam doy na sëkk ci njaalo. Ki nga xam ne dafa dëkkee ci njaalo, maanaam awraam, maanaam sawukaayam ci boppam day am problème, day am jafe-jafe. Day yóbbee nit ki jaasir, day yóbbee nit ki feebaru jaasir. Kiy njaalo day soof Yàlla, xetam ci boppam day soof malaayka yi, soof doomu aadama yi. Yàlla day def ci xar kanamam lëndëm, lëndëm koo xam ne ku am basiira boo ko gisee doo ko sopp. Njaalo li muy def baaxul. Te wax naa sama xutba bee jàll, Ci damm gis, bañ a xool lu xaram. Xool lu xaram ci boppam mooy buntu bi gën a mag di yóbbe nit ki njaalo. Xool lu xaram, te xool lim tasaaroo léegi, jaxasoo góor ak jigéen di laalante. Léeg-léeg nga gis grand place boo xam ne góor ak jigéen ñoo fay toog, jigéen ñi nekk ci biir góor ñi di tàppante ak ñoom ak di laalante ak ñoom, góor ñi di ko teg loxo. Loolu mooy buntu bu mag bi nga xam ne moo mën a yóbbee nit ki njaalo. Moo tax Ibnu Qayyim di wax ne xool ci boppam, xool lu xaraam ci boppam mooy fettub Iblis bi nga xam ne bu ko sànnee rek fa mu dal. Lii bayaanke bi doon wax léegi, Yàlla xam na ne léeg-léeg bërëb yi ñuy jaamoo Yàlla, muy jumaa yeeg yu mel noonu, léeg-léeg nga gis fa ay jigéen di fa romb di solo noo xamee ni Islaam tere na ko. Loolu bokku ci teggin. Buntub jumaa ci boppam danga ko war a wormaal. Ay saret dafa jaar, dafa tur ndox, ba fas yi dafa tur ndox yu mel noonu, waaye jigéen, rawatina jigéen dafa romb solo noo xamee ni Islaam da koo tere. Moo tax ñi ngi doon nettali jenn waay joo xam ne daa war na noddu si ci jumaa ji ci jamono yu njëkkee. Mu gis ndaw si di ñëw, xam naa ndaw si daa am taar, mu gis ndaw si rek tàmbalee di wax ak moom ba fàtte noddu ki. Bis boobu nee na kenn julliwut, bis boobu kenn julliwut, di wax ak ndaw sa, di wax ak ndaw si, ñu joxante rendez-vous ba daje fenn ba def seeni toj-toj. Noddukat bi fàtte na nodd. Xoolal ni Iblis fi muy jaare nit ki, te loolu lépp pexem Iblis la. Moo tax Yàlla te wax ne laa tattabiu xutuwaati sheytaan, trace yi nga xam ne moom la Iblis di tracé di teg, bu la ko topp de, fi mu leen jëme mooy sawara. Fa innahu ya'muru bil fahsha. Te jigéen ci boppam, ni ma Yàlla jégal, ci fettu Iblis bi gën a mag ci la bokk, bu ko sànnee rek fa mu dal. Moo tax jigéen ñi faw ñuy góorgóorlu di sol lu baax. Fii ñi ngi feeñal seeni cër, seeni awra. Ki am xolo, ki am feebaru jigéen ci xolom, musiba rek lay def. Fa yatmaa alladi fi qalbihi marad fala taxdaana bil qawl. Léeg-léeg nga gis nga wax ak jigéen joo xam ne day jàpp baat bi di ko damm, di ko sewal, ngir lan? Xëcc xolub waa ji ngir mu bëgg ko. Su ko defee nag, ki am feebar jigéen moom day daanu rek, day benn yoon. Ki doon féey ci biir dex gi nga xam ne maanaam dafa xonq cur, mel na deret, nga xam ne bu ñëwee ba bëgg a génn ñu sexal ko ay xeer, mooy ki nga xam ne moo laan lekk riba, di lekk alal joo xam ne dafa xaraam, léwut, lekkatu riba bi. Li riba dinañ ci ñëw leeral ko, ndax war na ci képp koo xam ne yaa ngi jaay ak a jënd, maanaam ñépp a war a xam lan mooy riba, waaye rawatina commerçant bi. Commerçant ci boppam dafa war a xam lan mooy riba ngir mu wan koo wattandiku, ndax riba ci boppam day yàq alal. Yamxaqu llahu riba la wax, maanaam baatu maxq, maxq la Yàlla jëfandiku, maanaam max ci boppam ni muy lekkee dénk ba mu jeex tàkk, riba noonu lay def alal. Da ngay gis alal mu ne ñuuñ ci kaw, muy tàmbali di màbb, di daanu, di daanu, day xëy xëy rek du yorati dara. Banque yi nga xam ne ñoo daan jëfandikoo riba, banque yi mag yi, ñoom ñëpp tëj nañ ndax jëfandikoo riba. Riba ci boppam, Yàlla nee na: yéen ñi gëm Yàlla, ittaqullah, ragal leen Yàlla, wa daru ma baqiya min riba, bàyyi leen riba, in kuntum muminin. Bu ngeen bàyyiwul riba, fa in lam tafaalu, bu ngeen ko bàyyiwul, fadanu, am na ñuy jàng fa aadinu, muy qiraa mutawaatira, fadanu bi xarbin min Allahi wa rasuli, ni ngeen déclaré guerre bu bàyyi ko fa Yàlla ak yonenteem. Lekkatu riba bi ci boppam mi ngi xeex ak Yàlla ak yonenteem, te Yàlla ak yonenteem ku mu xeexal te nga dee. Kon ñépp a war a xam lan mooy riba, ribal fadli ak ribal nasi'a, danañ ci def xutba insha Allah. Kon ñeenti ñii kat, ki nga xam ne mooy bàyyi julli, du ko julli ci waxtoom, di fen, di wax lu amut, di sosal nit ñi, ak di lekk riba, ak di njaalo. Ñeenti ñii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gis naa leen ci gént ñu leen di mbugale nii. Kon képp koo xam ne jikko yi mi ngi ci yow, sooy boo ngi jëm koo gaaw bàyyi. Yal na Yàlla xirtal ci lu baax.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën ci jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر.